Sankis.
Bi tey.
Ni ñuy waaje, boo xoolee fief bi tey jii nii moom xajatul fii nii ci koñ bi, ci yoon fii la ñu waroon defee fan zone bi. Mais tey jii nii fan zone bi dañ ne tey jii nii comme Pape Abou Cissé Pikine la, Pape Abou Cissé département bi la, dañoo jël affaire bi yóbbu ko stade Alassane Djigo, di woo ñëpp foofu tey jii nii, parce que moom moo tax ñu yóbbu fan zone bi foofu. Parce que bu doon fii la tey jii nii, ni ñu koy waxee, débordement mën na am, parce que xam ne ni ful bi duñu xaj fii nii, te bu boobaa mooy loolu. Comme stade Alassane Djigo am na espace, moo tax ñu jël ko yóbbu ko foofu noonu, ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoo autorité wu gox bi, ànd ceeg ay partenaires yoo xamante ne tey jii nii kat yombalal nañu tey ji bañ mën a am benn écran boo xamante ne tey ji képp fu waay jóge di nga mën a ñëw seetaan match bi, incha Allahu rabbi.
Gis nga de, ñun waa Pikine pare nen. Boo xoolee tey koñ bi, koñu Pape Abou Cissé bi, depuis bërki démb booy ñi ngi fi nii tig takk drapeau yi, peinture koñ bi yëpp. Final nag mooy loo xamante ni nii dafa neex ba nga xamante ni nii kenn mënu ko sax expliquer. Ñun nag Yàlla dafa def coupe musul ñëw Sénégal, mais ren bii nii dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu andil ñu coupe bi ci barke Seydina Mohamed. Waaw, pare neen fépp, pare neen fépp. Di ñaanal nag suñu joueur bi nag, Pape Abou Cissé, di ñaanal Pape Abou Cissé, Yàlla defal ko jàmm, lafal ko cat, parce que tey Pikine tey bu ñu déggee tey Pape Abou Cissé ci la bokk. Waaw, te fii koñam la, fii secteur Pape Abou Cissé la, fii moom la ñuy tiitaroo. Équipe nationale nag suñu équipe nationale la, mais dañ ci am suñu benn doom bu fa nekk mi Pape Abou Cissé, di ko béggee, di ko ndamoo, di ko ñaan Yàlla lafal ko cat. Seydina Ali la ngi nii, moom moo géré fii. Waaw, Pape Abou Cissé nag ñun Yàlla dafa def moom fii la dëkk, ñun fii lañ dëkk. Ñun ba ñuy xamante boobu du woon football, boobu da daan basket. Yàlla dimbali ko tey mu new di football, xam naa wërsëgam Yàlla ci football la ko teg. Waaw, ñu nag moom nag du tey, démb la. Di ko ñaanal Yàlla nag, xam nga Yàlla gën ko jàppale, gën ko ubbil ay buntu wërsëgam, lafal ko cat ci barke Seydina Mohamed. Di bëggee waa Pikine bi yëpp. Waaw, final bi ñu ngi koy waaj. Gis nga boo déggulu ma la, depuis bërki démb ba tey gars yi ñu ngi takk drapeau yi. Gis nga tey koñ bi nu mu mel, gars yi fi la ñuy fanaan di veiller. Waaw, ñun kay instant bi Yàlla la ñuy ñaan mu may ñu ndam lu set wicc. Pare neen bu yàgg. Waaw, Seydina Ali la ngi nii.
Du Cissé fii la juddoo, yaayam baax, njoon di def ak nit ñi lu baax. Xale yi fi nekkoon recruté na sax ñaar bu yóbbu leen ci barke Seexul Xaddim. Te loolu xale la, waaye Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seexul Xaddim mu indi coupe bi. Ma ne dama la yëgal ni la ñun maire yi danoo takku, nelawuñu démb. Gis nga sama mbaxana mi ma sol, xale yu ndaw yi doon togg nañ sax fii mbaxal reer. Maay maire Sénégal, ku gi nag ca kaw ca kanam, tàccu leen lii.
Di gërëm waa angle bi yëpp, ndax ñun ak Baye Fall yi, ndax affaire du ñun kase, booy dañ see jàpp, ñëpp jàpp si. Tey bu koñ melee nii, xam nga grâce à booy yi ak Baye Fall yi ak gars yi, ndax ñëpp takk nañ si ak maire yi, mais ñoom, waaw, ñoom maire nees. Xam nga lii nag ñun Pape Abdou Cissé suñu koñ la dëkk, même bu dëkkul woon suñu koñ tamit Sénégal lañ dëkk.
Fii la juddoo.
Xam nga lu fii la jëlee naataange, fii la jëlee coupe. Kon bu luy amee ñun Sénégal la ñuy supporté, mais teg ci Pape Abdou Cissé la ñuy soutenir, ndax moom la ñu xam. Dëkk boo dem ñu ngi doolee seen dëkk, seen ki fa dëkk. Ñun Papa Abdou Cissé la ñuy tiitaroo, mooy suñu ndam, mooy suñu fierté. Di ñaanal coupe bi mu jël ko, ñu indi ko ba fii, ndax fii mooy naataange, fii la ñu am. Nañ jël suñu coupe indi ko fii nii supporté. Lii doyul, des na ba si kanam nga xool nañ gën a yëngal koñ bi.